Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaay yu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu namm koo jukki, xam ngeen ne nit ki ëllëg ndongo yi daañu wutali li nga xam ne nag moom moo di daara yi. Waajuru ndongo yi itam fu ci nekk ñu ngi fay dugg ngir amal yére seen ay njaboot. Fu ci mel ni marché dimanche wa nekk ca diwaan bu Pikine, foofee suñu ay ndaw dem nañu fa, waaye jàpp leen ne njëgum fëgg jaay bi ci les jamono dafa cher. Aw reportage wu ñu leen digtal ci les jamono ca diwaan bu Sikicoor itam, foofee jàpp leen ne ndongo yi noppi nañu ngir daal di dem ci li nga xam ne nag moom moo di daara ya. Yenn yi bu ñu noppee ngir rek daal di tertu ndongo yi, yeneen yi sa des itam noppee guñu, ndax itam ndox maa nga fa di balee fu ne. Mu mel ni nag ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu nga yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi yëkkati nañu ay kaddu ba sax yenn ci ay wajuruk ndongo. Ci la jotaayu xibaar lay doon, waaye itam daañu waxtaanee lenn ci wuyu takk der yi daal di foqatee ñenn ci ay samba boy. Jàppale ne nag brigade bu compagnie bu gendarmerie bu Rufisque moom itam ci lenn ci loo xamante ni mi ngi ko doon def ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu lenn ci loo xamante ni nangoo nañu ko ci ñoom. Ak itam brigade bu recherche bu Kër Massar, lu toll ci 500 ci kilogramme yu li nga xam ne moom moo di yamba ak itam 1 milliard boo xamante ni nag faux billet la bu ñu nangoo ci ñenn ci ñu doon jëf-jëf ju ñaaw jooje. Moom chef bu escadron bu bile di Kalawtin, di ngeen déglu ay kàddoom, moom mooy commandant bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar. Ci la jotaay xibaar lay doon. Daañu waxtaanee lu soxal wàllug tàggat yaram wala bokk wérgu yaram. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di alliance yu syndicat autonome bu santé, ñoom itam ci la jamono fas yéene nañoo banque seen loxo bu fekkee fii ba le 10 fay ñi nga xam ne ñoom ñoo di contractuel yi nag. Vendredi ajjuma yemook 11 ci weeru octobre daañu amal li nga xam ne nag moom moo di ak sitting bu 10 heures jotee jàpp benn waxtu, maanaam 13 heures. Ci loola itam daañ ci toftal yemale li nga xam ne nag moom moo di bépp service bu ñuy def. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxir lu tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Ci gën gi nuyu xibaar yi, ñu door ko nañu ko junjee woon, waxtaanee lu soxal njàng mi ak njàngale mi. Xam ngeen ne ndongo yi daañu wutali daara yi ni ki ëllëg, waaye jàppale ne ni ki ëllëg nañu koy defee noonu la seen ay wajur itam xëy wutali yenn ci ay jaba yoo xamante ni nag dañu fay jaay fëgg jaay ak yeneen yu xeetoo. Fu ci mel ni marché dimanche wa nekk ca diwaan bu Pikine, wajur yu dem nañ fa ngir wutali seen i ay doom lu ñu sol, waaye jàppale ne nag njëgum fëgg jaay mi ci la jamono dafa cher. Habib Faye moom moo ñu fa teewaloon, ñu seetaan reportage.
L'école bi di ubbi ay buntam, waajur yi di riir dem ci marché yi. Fii nag mooy marché dimanche. Ñoom ñi ñu ci bëri taamu nañ ko, ndax la ko waral bokk na ci seen loxo dajut seen ginnaaw, ndax fii fëgg jaay la ñu fiy jaay, muy loo xamante nit ñoom sàkku nañu ko ngir mën a sañseel seen njaboot. Waaye la ëllëmub seen xel bokk na ci njëg yi yokku na ba jéggi dayo.
Ah, moom nañ am ku ne sa wërsëg. Xam nga ñi dañoo am, ñi amuñu, ñu ne dañuy taaba taaba rek.
Waaw, suñu poche dafa bënn, parce que fi mu ne nii ñu ngi dañoo nekk ci crise bu nga xamante ne fi mu ne nii inscription ñëwagul. Ñu ngi naan wàññi nañu inscription yi, mais gisuñu ko. Bañ demee école, lu ñu naan fay la ñuy fay ba léegi. Waaw, kon nag.
Moom mi waajur la, toog ci jalu dàll yi di tànn. At wu jot lay nekk ca xelam mooy nan lay wecceewee ngir am yu bees.
Damay jël dàll yi nga xamante ni jànge woon nañ ko déwén, jànge woon nañ ko daaw, ñëw échanger ko, ut nag dem si bitig yu mag yi, wut fa ñaari ñaari dàll yu baax. Comme ça yi nañ ko mën di awante ak seen sport yi ñuy def ak yu demee noonu quoi. Waaw, dina baax pour dépense bi aussi, parce que ku nekk xam na ni dëkk bi neexul quoi en fait. Te boo yoree kër moom, il faut que nga am système booy dawalee. Waaw, sinon moom voilà, da ngay nekk si trouble à tout moment.
Tey jii bëgg nañu am lañu solal seen doom yi ngir ñu sañse ni seeni moroom, donte sax ay fëgg jaay lay doon, waaye qualité bi dina baax.
Di rëy kay moom gisoo, maa ngi taxawaalu si suba ba léegi, ay fëgg jaay yu mètre ay 500 laay jëndee leelu. Waaw, ay jal to bu doon sama sago damay jënd si yu bees yi, yu naay si.
Ah, marché baa ngi ne metti rek, waaye ñu ngi koy meñcee rek. Ah, xanaa di xool seen bëgg-bëgg la ñu bëgg ñu di ko def, ñoom ñu ko di ko def nag nangu dañoo bëgg daal ñu jàng. Waa daal ak fourniture yi paseer saget gi paseer, waaye Yàlla baax na.
Bëri na ñoo xamante nit marché gi li ñuy ñëw ngir ut ay yére ya ñuy sañseel seeni doom, ñu ne ndax lii ndimbaluk njaboot la. Waaye atum ren gii de mbir yi metti na lool ci ñoom ngir ñu am ko ca nañu ko bëggee. Ñu gis ne war nañoo wàññi njëg yi.
Yàlla na Yàlla yombalal waajur yëpp ba ñu am lu ñu jëndalee seeni ay njaboot. Ñu dem ca Pout foofee nag, jàpp leen ne l'école ya fa yenn ci ñu fa ne li nga xam ne nag moom moo di ndox mi moom moo leen sonal, ak itam li nga xam ne nag moom moo di ñax moomee ngeen di gis ñi yor wàllu cet gi ca diwaan bu Thiès ak la ko wër. Ñoom itam ànd nañu ak mairie ba fa ngir rek daal di dindi bépp tooke bu nekk ci l'école ya, bu ko defee ndongo ye mën a jàng bu baax a baax. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Ci Pout, daanaka école élémentaire boo dugg, ñax mi bari na fi lool, yooyu di biiw fu nekk, loolee di njàqare tey jii.
Désherbage bi, certes école bi pour le moment salte na, mais am na ñu promettre ñi ko daan bay, muy ay jeunes yu dëkk ci koñ bii di Kër Seydou, dinañu ñëwaat incha Allah, parce que ci suba dama mujj vraiment sama bureau pour ma toog liggéey fi rek problème la, waxantuma la cour bi ndax yooyu.
Loolee tax nag maire Pout defi pexe oo waa service d'hygiène ngir ñu dugg ci l'école yi mën koo pompe.
Ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant, di jërëm municipalité bi ak toute l'équipe vraiment, voilà, le capitaine Ndiaye.
Ñaari mbir moom moo tax. Bu njëkk bi mooy contexte nawet bu ñu nekk bi. Gis ngeen ne am na école yoo xam ba léegi dafa am ndox, am na école yoo xam ne ñax mi ba léegi dañul. Loolu yëpp nekk na mbir yi nga xam ni yooyu dañu siy bëri, maanaam yenn xeetu gunóor aussi dafay bëri. Nekk na ay bërëb yi nga xam ni suñ ko bàyyee noonu dafay nekk ay jafe-jafe si wàllum wér-gu-yaram. Semaine a ngi nii ñoo ngi si terrain bi. Man sama bopp gàddu naa pompe di pompe. Donc loolu dafay wane ni nun suñu engagement amul fu mu yem.
Ginnaaw Pout nag, capitaine Idrissa Ndiaye ak ñoñom dem nañu fii ci INEFJA. Fii la élèves yi nga xamante ne seeni gët dafa sëgg, école bii la ñu nekk, ñu ci bëri de fii la ñuy fanaan.
Bu ñu si jógee, xale yi, waxuma kenn du si feebar de, mais si diir bi ñuy nekk école nii dinañ fexe ba yenn xeetu feebar ñu wàññi leen fii bu baax a baax baax.
Sakura Gueye mi nga xamante ne moom mooy directeur bu INEFJA rafetlu lool taxawaay.
Mais lii brigade régionale d'hygiène def tey dana tax mu gën a fexe ba bërëb bi fi xale yi di jànge, fi xale yi dëkk, mu mucc.
Lii nga xamante ne waa service d'hygiène de ñu ngi koy def ci l'école yi, jàngalekat yeeg ñëpp de rafetlu nañ ko laata école di ubbi.
Aywa, ginnaaw Pout ñu dem ca diwaan bu Sikicoor ak la ko wër. Foofee itam yenn ci ay daara noppi nañu ngir daal di dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi, waaye yeneen ya ca des itam noppee guñu, ndax itam ndox maa nga fa fees fa dell ak itam li nga xam ne moom moo di ñax mi. Suñu ay ndaw itam dem nañu ci yenn ci ay école, ñu seetaan reportage bu Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
École bi mën na door ci école yu bëree bëri yi nekk ci académie bu Ziguinchor. Mu ngi mel ni lu ñu seetlu fa nga xam nag moo di école Atabatabar nekk ci quartier bu Colobane. Foofa nag lépp yemb na ngir door li nga xam ne nag moo di njàng meeg njàngale mi.
Ñu ngi si pratiquement veille entrée scolaire. ASC bi ak notable quartier bi ak le délégué ak suñu bàjjenu gox, ñun ñëpp avec les jeunes ASC bi yëpp ànd ñëw daje fii si école bi tey pour nettoyer école bi, permettre ginnaaw suba xale yi mun a xëy si nekk si dans les meilleures conditions, mun a répondre si critère bi nga xam ne moom la ñu wooyee ubbi tey jàng tey. Yaakaar nañ ni tey fii di Colobane loolu dina nekk, en tout cas dina nekk une réalité en tout cas à Colobane, incha Allah.
Seetlu bi ni mel la ñu def fa nga xam nag moo di école Moussa Bari nekk ci quartier bu Kot. Fii tamit xale yi ak communauté yi ñëpp mobilisé woon defar li nga xam ne moo di école bi ngir njàng mi mën a door ci altine gi.
Jàpp ni ren kii bi mois bi dañuy def tout pour que école yi set. Loolu moo waral suñu taxawaay. IA ñaax ñu, gouverneur aussi ñaax ñu, ñun tamit suñu wareef ñu jéem a ñaax ASC yi. Moo tax suba teel bi 8 heures ASC yi commencé génne ndànk-ndànk pour que ñu jéem a nettoyer école mu set balaa le lundi. Ñu ñaan Yàlla fii balaa midi lépp luñ ci bëgg ñu Yàlla def ko, ndax au plus tard lundi xale yi mun a ñëw rek dugg classe bi. Donc loolu mooy suñu taxawaay fii.
Waaye li nga xam ne gis nañ ko école Amitié Sénégal Canada wuute na lool ak li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci yeneen école yi. Fii école baa ngi ci biir ndox bi, te ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite école bi nee nañu duñu jël risque di dugal xale yi ci classe yi ni mel.
École bi am na problème yu bëri, waaw, parce que école bi ci boppam day taax, école bi day taax, ñax bi bëri na, te bâtiment yëpp dañu am problème, bâtiment yi dañu am problème. Mënuma laa garantir ni bâtiment yi wóor na ci élèves yi, à plus forte raison même les enseignants. Donc wóorul. Ba pare toilettes yi moom, fu may waxee nii kenn mënu faa accéder, kenn mënul dugg ci toilette yi. École bi day taa. Donc souvent tant que ndox mi demul ba wow, dañuy éviter andi xale dugal leen ci classe yi, parce que accès bi day metti, accès bi day metti, te souvent ay reptiles mooy jaan yi, xale yi dañ koy rencontrer ci biir, waaw. Ay oote ministre bi, damay ne ministre bi mu gestu suñu école, mooy école Amitié Sénégal Canada.
Li nga xam ne nag moo di ubbite école bi, mën nañ jàpp ne école yu bëree bëri mën nañu tàmbali li nga xam ne nag moo di njàng bi ci académie bu Ziguinchor, waaye ci yeneen école yi moom ñu ngi ci biir ndox mi, te jamono ji nawet baa ngi wéy.
Mu doon nag jafe-jafe bi nga xam ne nag kilifa yi fas nañu yéene jàkkaarloog moom.
Aywa, ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Daara Jolof. Foofee jàppale nag CM angle islam méngoo na ak jamono, ndax itam lu soxal wàllug numérique jamono yi am na fa doole bu baax a baax. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug dem ak dikk, moom El Hadji Malick Ndiaye, moom moo daal di équipé li nga xam ne nag moom moo di salle informatique ba fa. Naka noonu itam muy sàkku ci ndaw ñi ñu gën a am ak li nga xam ne moom moo di wàllug civisme, citoyenneté ak itam li nga xam ne moom moo di patriotisme. Ñu teewlu ay kàddoo moom El Hadji Malick ci micro Mamadou Moustapha.
Dañu gëm ni suñu tabaxee école bu dëgër, teg ci soppi li ñuy wooyee curricula yi, maanaam li ñuy jàngale ci biir école yi, ñu soppi ko mu méngoog ñun sénégalais bi ñu bëgg a tabax demain ëllëg. Jàpp nañ ne foofu la ñu mën a waxee véritable développement, ndax développement ci bopp la d'abord. Te loolu moo ñu indil tey ci collaboration wu yenn ci ay këru liggéeykaay yoo xam ne dañuy def seen politique RSE, ñu jàppale ñu ba ñu daal di tabax, defaraat benn salle informatique entièrement équipée, climatisée, pour que xale yi mën fa dem jàng fa, commencer jàng ci xarala yu yees yi, parce que àdduna bi foofu la jëm. Kon nag dañ ci war a teel a jóg, waajal suñuy ndaw ba nga xam ne ëllëg dinañ bokk ci ñi ñuy gën a ràññee, waaye ba nga xam ne ëllëg ñoom ñoo mën a téye koom bu dëgër bi nga xam ne yéene nañu ko suñu réew. Kon ni ngeen ko gisee, jëwriñ yëpp tas nañ ci biir réew mi ngir dem ku ci nekk dooleel population yi fa ñu nekk, ñu mën a fexe ba école yëpp ñu daal di koy nettoyer, def désherbage bi, bay ñax yeeg yëpp, waaye désinfecté ko pour que xale yi bu ñu ñëwee mën fi fekk en tout cas condition yu baax a baax ngir seen njàng. Ñuy ñaax ñëpp rek ñu gën a jàppale école yi, gën ci investir, di organiser yu mel nii, bañ a xaar sax rek le mois, waaye tamit jéem a xool naka la ñuy fexee ba suñuy école mën a wert bu baax a baax.
Ñu waxtaanee njàng mu kawe mi, ubbite gi atum 2024 jàpp atum 2025. Directrice générale bu CROUS bu université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio, moom itam mi ngi dalal xeluk ndongo yi bu baax a baax, tey xam ne rek ne université boobee noppi na ngi rek daal di leen di dalal ca diwaan bu Tëngéej. Itam lu soxal wàllu ubbiteeg l'école bi bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko ci bile reportage ngeen koy gis, Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
La set setal école yi, ñi nga xam ne nag ñoo doon jàng ci école élémentaire Mbaye Ndiir daal ciy dugal seen loxo bu baax a baax. Tey jii nag école bi pare na ngir dalal jàngalekat, ndongo ak ñi nga xam nag ñoom ñoo cay liggéey 7 fan ci weeru octobre bi lee.
Altine école bi nag, comme école yu bari ci biir réew mi, nawet bi xawoon na ko sonal tuuti tuuti tuuti, bari woon na ndox, mais boo leen xoolee liñ fi jot a def daanaka semaine bi yëpp ba tey ñu yegg si ci cëppaandaw gi. Donc nga xam ne tey settali moo si des, jënd li desoon ci garab, def suuf sëkkaat ko moo ci des. Ci loolu aussi ngeen may ñu ñu profité gërëmaale waa SONAGED, parce que jàppale ñëw nañ, jàppale ñu bu baax a baax baax ci liggéey bi, malgré tey seen programme ni mu chargé. Mairie yi, commune de Ouest aussi ñëwoon na jàpp ci liggéey bi semaine passée. Donc tey dañoo yegg rek juste ci cëppaandaw bi pour permettre que altine bu xale yi ubbee mën a jàng.
Di ab geste boo xam ne nag CROUS bu université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio dal dina koy roy.
Waaw, mën nañu wax ne lépp yemb na, lépp yemb na, ndax depuis semaine bi yëpp ñu ngi liggéey ci nu étudiants yi dellu see. May fàttali ne dellu si boobu ñu ngi ko prévoir suba le 6 octobre à partir de 10 heures. Donc li ci mel ni pavillon yi nga xam ne étudiants yi moom la ñu war a dëkkee yemb na, lu ci mel ni restaurant bi étudiants yi war a lekkee yemb na, lu ci mel ni espace vert yi yemb na. Tey dañuy gën a renforcer, embellir ko, nettoyer ko, désherber ko, mais yemb na. Def nañ fi activité de désinfection, maanaam ku ne pavillon wax cafard, wax rat, wax lépp li nga xam ne moom mooy, parce que fii dañu nekk ci environnement boo xam ne ku ne Diamniadio xam ne fii tout est chantier, lépp chantier la. Dañu nekk ci zone boo xam ne dafa xaw a àll, comme ni ñu koy waxee ci olof. Donc dañu jël disposition yëpp ba étudiants yi nga xam ne mën nañu dellu si waat ci seen néeg yi, dara du leen fa fekk, mën nañu dellu si waat ci lekkukaay bi, mën nañu dellu si waat aussi si béréb bi nga xam ne foofu la ñuy fajoo, ñu koy wax service médical.
Bés bi nga xam ne moom lañu jagleeloon ab set setal jëmee ko ci école yi nag, ñu bëri nag ci département bi daal nañ ci sóob seen loxo. Ñuy sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sous brigade d'hygiène bu Rufisque nag ñu daal di amal nag li ñu duppee désinfection.
Ñoom ñi nag ñu bëri jàpp ne seen liggéey dafa des bu ñu ko méngalee ak at yi nga xam ne moom la ñu génn. Bëccëg gi ñu jagleel la set.
Aywa, ubbi teg jàmm la ñuy ñaanal bépp ndongo bu war a fas yéene jubali ci daara yi ni ki ëllëg. Ñu waxtaanee lu soxal wàllug wér gu yaram, waxtaanee hôpital régional ba nga xam ne nag moom moo nekk ca diwaan bu Kolda ak lu ko wër. Foofee jàppale ne salte ga fay jaaba jonge ak itam xet bu bon ba nga xam ne itam moom moo fa nekk, tax na personnel bi daal di jël yenn ci ay jumtuwaay lu ci mel ni bale ak yeneen yu xeetoo ngir rek daal di koy jagleel boobule kër docteur. Moom docteur Fallou Niang, directeur bu centre hospitalier régional bu Kolda, ma nga woon ca wàll wu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom.
Initiative la boo xamante ni dañoo topp li nga xamante ni moom la njiitu réew mi ak kilifa yi, suñu kilifa yi joxe ci journée investissement humain bi ñuy def à la début chaque mois. Tey hôpital bi dañu dajale woon le personnel de l'hôpital particulièrement. Bon, am na nag ñeneen ñu si jàppale, ñu ngi leen si sant leen gërëm, mais vraiment surtout le personnel de l'hôpital. Tey jii week-end la woon, moo nañoo dem noppalu et tout, mais ñoom ñëpp dañu ànd ne dañuy ñëw pour seetal suñu hôpital bi, pour raxas ko. Te loolu muy lu am njariñ, parce que hôpital buñ koy wax cadre de vie la, propreté la en dehors du cadre de vie. Mais tey jii nii boo duggee ci biir salle yi ak biir service yi, suba ba léegi femme de ménage yi ñu ngi fa ak def benn nettoiement à grande eau, nettoyer service yi et tout. Loolu tamit day gën a tax ñu am ay sécurité des soins, parce que xam ngeen ni am na lu ñuy wax ay infection nosocomiale, mooy ndax hôpital comme ku ne da ngay indi sa doomu jàngoro, doomu jàngoro yi mën na faa des ba di fa wàlle ñeneen ñoom sax, loolu taxu leen a jóg. Donc day rentrer dans ce cadre, diminuer ces facteurs yi indi infection nosocomiale, mais également surtout defaraat xarkanamu hôpital bi. Mais li si gën a am solo aussi mooy moment la boo xam dina permettre tout le personnel vraiment dans une dynamique de communion, ñu booloo ñun ñëpp fooree defar suñu hôpital, ñëpp def li nga war a def. Vraiment loolu tamit dina am na njariñ ci wàllu relation humaine, te dina gën a tax ñi xam ne ñun ñëpp li ñu boole mooy liggéey bi pour intérêt population yi, te loolu moom.
Aywa, ñu waxtaanee beneen ab liggéey boo xamante ni jàppale ne way takk der yi ñoom ñoo ko doon def ngir daal di xeex yenn ci ay samba boy ñu ngi ne siiw ci Ndakaaru. Jëfkatu ñaawteef itam ñu daal di leen di teg loxo. Brigade bu compagnie bu gendarmerie bu Rufisque moom itam ci loolu mu doon amal, brigade territoriale bu zone franche industrielle ak itam brigade bu recherche wu Kër Massar, lu toll ci 500 ci ay kilogramme yu yamba yoo xamante ni nag moom la ñu nangoo ci yenn ci ay jëfkatu ñaawteef ak itam 1 milliard ci ay faux billets. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di chef bu escadron bi, Kalaw Tine, moom mooy commandant bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar.
Gendarmerie Kër Massar décidé def opération combinée, sukkandiku ci ay unité am, muy brigade de recherche de Kër Massar, brigade gendarmerie bu Mbao ak brigade bu Thiaroye. Ci noonu ci lañ jotee benn renseignement, ci lañ lal suñu ay pexe. Waaw, vers 4 heures lañ ñu woo, 5 heures ne ñu ni drogue bi wàcce nañ ko, embarqué nañ ko ci benn oto Ford, jox ñu caractéristiques yi. Bi ñu toppee loolu, renseignement boobu noonu, ci lañ dem ba fi nga xam ne foofu la oto bi nekk. Drogue bi mi ngi toll ci 500 kilo yamba. Ñaareel bi mooy renseignement boo xamante ni daf ñu wax ni boobu brigade de recherche lañ ko jox, ne ko am na benn marabu boo xamante ne dafa nekk Gambie, mais di dundal benn réseau boo xamante ne dafa yëngu ci wàllu faux monnayage. Biñ lalee suñu pexe, ci la ñu jàpp ñoo bëggoon a def ñaawteef boobu. Donc fi mu ne nii ñu ngi xaar ordre procureur de la République. Donc ci fan yu néew enquête bi dinañ ko boucler, di mën leen jëbal yoon, yoon def liggéeyam. May fàttali rek ne gendarmerie mi ngi def liggéeyam, mais liggéey boobu doon na gën a yomb ci bu population bi gënee collaborer à travers les numéros 800 00 20 20 ak le 1 2 3.
Compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar moom moo amal mbir mu ni mel. Ñu waxtaanee leneen lu soxal wàllug wér-gu-yaram, jàppale ne itam xeex jàngoroy cancer li ko dalee 1 fan ci weeru octobre ba jeexalu weer wi itam xam ngeen dañ koy def. Association wu cancer wu sein Sénégal ñoom itam amal nañu juróom-ñaareelu édition bu marche rose bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal, lépp itam daal di tënku ci wàllug sensibilisation, maanaam ñaax askan wi ngir ñu gën a fabu dakkal li nga xam ne moom moo di jàngoro jilee di law ci réew mi. Pape Fara Ñing.
Ñuy dox def mbagg ak mbagg ci corniche ouest bi, ñoom ñëpp daal di sol lu rose. Ca kanam nag première dame bu Sénégal nekk fa, ñoom ñi ñëpp àndandoo ngir daal di ñaax nit ñi ci cancer bi nga xam ne mooy jàpp ween.
Sernal na suñu xol lool. Waxuma sax ñun association bi, mais tey képp kuy malade ku gis Soxna si ñëw ànd ak ñun dox doxu tàggat yaram, dox ko ba mu jeex, nga xam ne kon kii ak ñi mu ak borom këram ak gouvernement am nañu mbébét ne dinañu jàpp bu baax si feebaru cancer bi nga xam ne mooy cancer ween, nga xam ne mooy premier cancer bi faat fii Sénégal jigéen ñi.
Feebar bi ba léegi dafa cher, naam sax nguur gi passé def na ci ay jéego, waaye jigéen ñi lu ñu bëgg moo nekk yenn faj yi ñu bañ cee fay dara.
Balaa ngay egg ci chimio bi, il faut nga am loo def muy bilan d'extension, te bilan d'extension boobu diggante 80,000 ba juróom ba 100,000 lay jar. Kon nag ku ko amul, xam nga kooku koo xam ne feebar bi mu ngi sogaa génn ci weenam, bu amul moyen dina dem ba mu sori, te bu boobaa tamit day gën faj bi day gën a metti rek. Kon ñun appel bi ñuy lancé rek suñu état du Sénégal mooy ak di ko lancé son excellence le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ngi koy tàllal suñu loxo di ko ne say yaay, say jigéen, say rakk yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal, ñu ngi lay tàllal seen loxo pour ñaan la ñu defal ñu gratuité des soins dans les cancers du sein.
Canceru ween nag mu ngi gën a am doole fii ci Sénégal. Loolu tax nag jigéen ñu ngi woote bu baax ñu daal di dem teel a dépisté wu, xool seen bopp balaa mu leen a gañe.
Lu si gën a méttiwaat ci wàllu cancer mooy abandonnement yi nga xam ne suñu borom kër yi ñu ngi ñu koy def ndax ñàkk ay cër yi wàññeeku suñu. Loolu tamit gën ñu metti. Waa kay, loolu moom gën na metti malaatu cancer yi, wax dëgg fa si yenn borom kër yi ñu ko sañ a wax.
Kon feebar bu wér mën na nekk.
Feebar bu wér mën na nekk, mën na nekk. Dañuy man damaa wér te samay morom tamit wér na. Teel naa si jóg, teel a àndandoo di xeex feebaru cancer, teel a jóg ci traitement bi ba Yàlla wéral ma si.
Cher na.
Seer na trop.
Feebar bi nga xam ne moo xew muy lu yàgg di cancer du sein, te may wax aussi cancer du sein, cancer du sein góor mun na ko am comme jigéen mun na ko am. Donc may ñaan sama mbokku jigéen ñi ñu ñëw ñu xool seen yaram.
Dox bi nga xam ne nag moom lañ dem amal tollu nag 3 waxtu, te ñii di association cancer du sein ñoom ñoo ko amaloon. Juróom-ñaareelu yoon bi nag ñu amal marche rose bi. Li nu mel nag buñ ko defee ngir mën a ñaax góor ñi ak jigéen ñi, fexe ba tamit ñuy daal di dem di saytu seen bopp, mën a fàggandiku ci feebar bi nga xam ne dafay rey.
Képp kuy dund ak jàngoro jooje, yàlla na ko sunu borom saafaraal. Ñu des ba tey ci lu soxal wàllug wér-gu-yaram. Jàppale ne nag alliance yu syndicat autonome yu santé ñoom ñoo fas yéene banque seen ay loxo bu fekkee daal lu ñu leen di fay seen ay payoor fii lekk 10 fan ci weeru octobre wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, mu soxal salaire ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di contractuel yi. Aw grève wala boog sit-in woo xamante ni nag daañu ko amal aljuma yemook 11 fan ci weeru octobre bu 10 heures jotee jàpp benn waxtu, maanaam 13 heures. Ci sit-in boobee nag, jàppale ne aw dépôt préavis nag daañu ko amal boo xamante ni dina dem ci app woo xamante ni 11 fan ci weeru novembre atum 2024 jëm 11 fan ci weeru janvier atum 2025. Lu soxal wàllu woowee itam, nee nañ la ñu mën a def ca liggéey bi képp dong la ñuy def bu fekkee dëppoowuñu ak li nga xam ne moom moo di seeni ay bëgg-bëgg. Aywa, ñu waxtaanee ministre wi nga xam ne moom la ñu dénk wàllug wér-gu-yaram, moom moo rek daal di tagga témbeel ubbiteeg centre hémodialyse bu hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Jàppale ne nag autorisation bu ministre bi képp dong la ñuy rek daal di xaar jëmale ci boobule centre nga xam ne nag lu toll ci 6 weer ak léegi ñu ngi koy xaar, ak leneen ci loo xamante ni itam daal nañu toftalu ci boobule liggéey. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Abdoul Aziz Diop, membre la woo Xadara Tijaaniya, ci micro Cheikh Anta Diop.
Yëpp amul centre hémodialyse. Benn centre moo am ci région bi, muy bu nekk Thiès. Hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh ëmb plus de 47 postes de santé, département Tivaouane ak Mekhe. Nit day jógee sax ba fu sori pour ñëw faju fi, mais tey jii rek ñuy wax ñu jógee Mboro pour waroon dem defi hémodialyse Thiès, mu fees, ñu dem Diourbel. Donc lii 6 weer a ngi nii. Matériel bi mu ñëwee ba léegi, sa royaume du marocain, fondation Amal ñoo ko fay lépp mu ñëw, fayuñ ci benn dërëm. Donc li ñu mënul comprendre mooy 6 weer ñu bind lettre, amuñu tontu. Sa ministre bi ñëw na ci gàmmu gi, jot na xabaar bi, wax nañ ko ko.
Mu nekk d'abord besoin wu population yi, nekk bëgg-bëggu xalifa bi, mais suñu àggee tey ba nga xam ni tey jii dafa indi sax tuuti mun a décourager sax les partenaires marocains, parce que lu mel ni soo ko indee ci réew mu mel nii, dëkk bu mel nii, ñu toog 6 weer ñu naan benn papier autorisation moo ko bloqué, sa population yi di dee ci feebaru rein, parce que insuffisance rénale gis nañu li muy def ci ravage. Donc région de Thiès yëpp benn centre am fi, Tivaouane bugg ko def. Vraiment moo tax dañuy ñaan plaidoyer la autorités yi lu mu gën a jàmp ñu d'abord ñu génne autorisation bi, mais accompagner aussi la mise en place du centre d'hémodialyse au profit des populations de Tivaouane, mais aussi des populations du Sénégal.
Aywa, ñu waxtaanee bataaxal wi nga xam ne nag ki fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, moom moo ko daal di bind njiit bu réew bu France, moom Emmanuel Macron. Comme ni ñu ko xamee, wax na itam lan moo waral li nga xam ne nag moom moo di démission. Ginnaaw itam bi ñu tasee Assemblée nationale, lu ni mel daal di koy yóbbu mu nekk tête de liste bu coalition Takku Wàllu Sénégal jëm ci élection législative yi nga xam ne nag moom lañ dem amal 17 ci weeru novembre atum 2024, ngir bañ li nga xam ne moom moo di aw pëccoxoo wala bokk li nga xam ne moom moo di conflit d'intérêt. Moom njiit bu réew bi woon, président Macky Sall, daal nay dakkal bépp activité wu ñeel envoyé spécial wu pacte wu Paris pour les peuples ak itam planète, li ko dooree 8 fan ci weeru octobre bi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Bataaxal wu ni mel moom moo ko rek daal di xaatim, moom njiit réew bi woon. Aywa, ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di uteeg président Bassirou Diomaye Faye ci 19eel bi sommet bu francophonie. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug biir réew, moom itam mi ngi wax lu soxal mbirum calendrier ak yeneen ni xeetoo. Laaj la woo xamante ni moom la ñu samp, waaye itam ñeneen ci ñoo xamante ni wax nañu seen xalaat ci wàllu woowee. Ci bile élément ngeen koy gis, Alxasan Ba moo ko xaatim.
Ñàkk teewam ci 19eelu sommet bu francophonie daal dinay jur ay réaction, waaye buñ sukkandikoo ci jëwriñ ji di Yacine Fall, ab problème agenda moo tax mu ñàkk teew, moom président Bassirou Diomaye Faye, ci événement boobu nga xamante ni dafa amoon importance bu am solo ci Sénégal. Ci waxtaan ji mu accordel TV5 Monde, moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum intégrité africaine ak affaires étrangères, mi nga xamante ni moom moo représenté njiit réew mi ci xew-xew boobu, daal di tontu ci laaj wi nga xamante ni taskatu xabaar bi laajte na ko ci ñàkk teewaayu njiit réew mi. Mu tontu ni li jiitu ci moom mooy li nga xamante ni moom moo soxal réew mi. Moo tax président Diomaye Faye mi nga xamante ni bëggoon na teew ñàkk dem ci ndaje boobu. Ndax loolu képp moo tax wala am na leneen loo xamante ni itam moo ko waral? Li ci mën ci am ci bëtu observateur yu bëri, li nga xamante ni xew na ci sous-région bi ak ay yenn dogal yi nga xamante ni organisation bi jëloon na ko, daal dinay porter atteinte ci crédibilité am, waaye itam ci valeur yi nga xamante ni da koy incarné. Sommet OIF mi nga xamante ni Sénégal bokk na ci ñi ko taxawal, dafa nekk ndaje yi nga xamante ni daañ ci taxawal ay waxtaan ci ay orientation diplomatique. Ay waxtaan yi am nag ci contexte international bi nga xamante ni mu ngi fekk ni guerre mi ngi am ci yenn réew yu fare ca Moyen-Orient. Ci loolu sax Emmanuel Macron mu ngi xam ne ni francophonie nekk na ab moyen d'influence ci réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ko sekk, ngir ñu mën a porter ndoo ab diplomatie bi défendre fépp wàllum souveraineté, muy moom ci bopp, waaye itam intégrité territoriale, fekk lenn li nga xamante ni mën na ko faagaagal dana am.
Jaajëf Alxasan Ba. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci li nga xam ne moom moo di teewlu bi. Fi la ñuy jaar daal di bural jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diagne dina fi teew, xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine, ci seen émission Info Matin à partir de 6h30. Dinaa fi teew jukki leen di gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf.